C'est juste, madame, man waxuma lool de, dama bëgg rek alerter parce que si loolu lay commencer. Xam nga, ñii dañuy gis benn affaire boo xam ne nii mën na jur leneen, te dañ ko doon bañ si Marième Faye Sall. Te Marième Faye Sall, c'est une Sénégalaise comme nous, te dañ doon metti muy yor ay saagu Hermès di jël xaalisu réew mi di ko def la. Loolu la ñuy bañ. Te Absa Faye mi, elle aime le luxe. Ngeen bëgg ko mu neex leen mu naqari leen, elle aime le luxe.
Dëgg de neexul.
Waaw, elle aime le luxe. Luxe moom da koo bëgg, te ci loolu lay dox, ci loolu lay incarné. Yërëm bii ngeen taf nii, c'est du quoi? Elle a porté du Colette Sow Ardo. Bu fekkee ne am na ñoo xam ne ci réew mi xàmmeewuñu joor, xàmmeewuñu joon joor, mais dëkk bi am nañu fi xàmmee joor ak jaan joor.
Yow yaa xam lu baax yow.
Non, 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 waxuma leen ne man maa xam lu baax, yéen waxoo xamoo leen lu baax de. Mais non, man damay wax ne ñiy ñëw di ko défendre bañ a accepter avis les autres. Les autres aussi ont leur avis, même si ça vous plaît pas. Il faut que ngeen respecter avis ñeneen ñi.
Mais sa avis tam boo ko jëlee comparé ko ak beneen avis tam, da ngay xam ne carrément ab sa peut-être def na, mais tam ñeneen ñi nekk ci gouvernement bi yëpp ñu ngi def. El Malick day sañse, pro day sañse. Xaaral rek, Mari Xoon day sañse.
Kon nañ bàyyi wax ni, kon nañ leen bàyyi ñuy jël xaalis réew mi. Bu subaa ñu dem Bulgari, bu subaa ñu dem Hermès, bu subaa ñu dem Chanel, bu ñoo xam nañ jël xaalis réew mi kon di ko sañse, y a pas de problème. Mais lii la ñuy bañ, faluñu leen fi pour ñu nekk.
Ñee sax dañuy liggéey.
Di sañse ay première dame di ay sañse comme Marième Faye Sall. Lu mu def Marième Faye Sall, elle a combien de Birkin? Elle a combien de Birkin? Elle a combien de Birkin? Combien de Chanel? Mais faut arrêter. Loolu nga xam ne tey boo ko jaayoon ay milliards yi milliards la, milliards la, milliards, et les Sénégalais ne s'en rendent pas compte, wala ñu foog ne loolu du dara, alors que dara la, loolu ay milliards la. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax.
Waa xaaral chéri, xaaral, yow tamit yaa ngi demee à vive allure. Xaaral, waa xaaral, yow li nga daw bëri na ko.
Suite xol bee jeex rek, nañ ko comprendre.
Non, sama xol moo mais du dara.
Fi muy waxee Waxee level bi moo sori, level bi moo yéeg rek.
Te dañuy xeex benn affaire ba atteindre ko, après c'est les mêmes choses qui revient.
Billaay billaay, xam nañ loolu.
Waa May ma ma wax la nag, yow tamit nag yaa ngi daw rek, li ngay daw bari na. Yow da nga tudd ba tudd président El Malick, nga tudd premier ministre Ousmane Sonko, ñooñu dañuy liggéey. Premier ministre Ousmane Sonko, kaay ma wax la nag, premier ministre Ousmane Sonko mën na am li muy utiliser lu bëri sax di ko jënd. Parce que Yee séeréer, kaay may ma nag bruit bi ah.
Merci.
Premier ministre Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko amaana lu bëri lu muy utiliser ci ay article du ko jënd. Yéen xam ngeen patriotes yi dañoo xër. Souvent gis ngeen pro, même avant muy egsi fii, pro dañ ko daan may ay ordinateur MacBook, pro dañ ko daan may ay téléphone. Saay bu iPhone di génn dañ ko koy may yu bëri yu muy utiliser du ko jënd. Il faut aussi loolu ngeen siy bàyyi xel. Léegi nag, quant à première dame, luxe bu muy incarné di ko ñoddi, yow suite neexul ba neexul, mais ku xam sañse nga, waaye may ma loolu rek, bul ci dugal ñee seen yoon nekk si, parce que ñoom dañuy liggéey. En ce qui concerne le président El Malick, il a un salaire, il a un salaire, te salaire président assemblée du ay caaxaan de, donc bul dugg foofu.
Moo ko wax, yaayu bi wàcc léegi moom moo ko wax. Si waxu ko de, yaayu mi wàcc léegi moom moo doon jël référence ci ñoom El Malick, te boobu ñee ñu am seen salaire, kii dafa am salaire ci kees na gàddu ci kees noiram boobu wala mu dem liggéey wàcc.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bon, xam leen ne président seen tissu yi ñoom soluñu ko, dërëm yi moo nekk tissu président. Li femme bi sol moo gën a fort 100 yoon li président di sol ak premier ministre am. Femme bi nag contrôler li muy sol, contrôler ay àndandooram, ndax une première dame institution la. Te na fàttaliku ne ñi nga wax ne ñooy xaritam ñoo tëjoon jëkkëram. Donc loolu moom comme ça amitié mu amul fa am. C'est que nag su bëggee am ay xarit yu bees nag dana soppeeku, te loolu moo du yoon. Na rester modeste comme avant, nit ñi bëgg ko. Waaye ni fi bëgg a incarner leneen, mënut a sol ba sol li madame Chirac di sol wala madame Macron di sol, mënut a nekk. Ay saagu kii di jël saag di changer, Sénégal tolloo gu fa. Waxuñ ne ba mu am, mais dafa teel. Yow koo xam ne ki yow ñëpp la teg bët, da ngaa war a xam li ngay def bañ a yàqal sa jëkkër. Sa jëkkër bu soloon dërëm yi mooy tissu bi gën a cher pour les présidents ñi mën a wax. Man xam naa ko dara ndax je suis styliste. Donc kon te ñoom soluñ ko, ñoom ay super 100 la ñuy sol ay lii, te ñoom seen salaire moo leen koy may. Bu dee France nag dafa am un budget spécial pour le président, le premier ministre, pour fii solo. Bu ñuy dem télé dañ leen di maquiller, préparer leen lépp am na. Donc Sénégal du France, waaye quand même nañ xam ne femme bi moo ëpp lu muy consommer que son mari.
Papa, jërëjëf. Papa, xanaa sa woyofal bi daa jeex. Papa, doo recharger sa woyofal bi. Ki ci topp bi sa micro. Live bi neex na. Ki ci topp ubbi sa micro. Du ngeen ubbi micro yi te Yàlla tax. Woo leen benn yar. Ñi ci suuf du ngeen tapoter live bi yéen lan la yéen damay coupé de.
Bul coupé live bi.
Papa kat live kii woyofal baa ngi fële rek. Ay sama ndey. Am leen yar. Fatou ñëwal.
Bi neex na, mais ay dëgg ay dëgg ca Louga rek ñoo fi lañ fi wax.
Fatou ñëwal.
Salaamaaleykum sama mbokk patriote yi.
Maaleykum salaam.
Nuyu leen, ziar leen, di rafetlu waxtaan bi bu baax. Premièrement, lu ma si njëkk a wax lenn kese la.
Fatou taxawal, waa suuf du ngeen tapoter yéen lii lan la ni dama koy coupé de.
Bul coupé.
Ñëwal.
Nañ ko négocier, bul coupé. Li may wax en premier mooy Diomaye dafa épouser Marie-Khone xaw ma kële Absa quelques mois rek, 2 ou 3 mois, ñu jàpp ko dugal ko prison. En ce moment là, où était sa sœur, la deuxième femme de Omar Youm? Fan la nekkoon? Tey deuxième femme Omar Youm bi lan la ci def? Est-ce que wax na jëkkëram ne ko kii sama jëkkëru rakk la, mi ngi dooraal lii, nañ ci jàpp? Defaluñ ko dara. Kon duñu toog ay doomu jàmbur dee ci, ay doomu jàmbur ñàkk ci seen tànk, ay doomu jàmbur ñàkk ci seen loxo, ñii ñàkk ci seen bët, ñii di dox ak ay séquelles yoo xamante ne nii du mës a dañ. Ñu toog ba nga xamante ne nii lépp xaw na neex, ñuy mbumbaay di pagaay di def n'importe quoi. Gis nga, dëgg dëgg rek bu ci tey nañ ko wax te dee lii muy def tegu ko fenn, tegu ko fenn. Tey màggalu daaw Marie-Khone dem na, mais lii nii amu fa. Ba mu demee bi ko jabaru xalifa bi recevoir yii mbumbaay yii protocole yi amu fa. Kon pourquoi kii dem ñu toog jawel bi toog di wax naa ay nangam ak nangam yi? Déedéet, ñu ngi xëcc loo xamante ni nii jëmul kër. Bu yeboo président nag teel ci wax, teel ci wax. Te tey fii bu demee fii suba kële dem fii, déedéet. Tey première dame am na cabinet, mi ngi def liggéey bu rafet ci suuf. Médecin yi muy may bourse ñu dem jàngiwaat def seen étude supérieure, yooyu yëpp mu ngi fi. Man quand j'ai demandé, dañ ma wax carrément c'est bel et bien normal, c'est son rôle. Mais que elle n'a qu'à se ranger derrière Marie-Khone, du ko wàññi dara. Ñi koy jay naan kaan yaay yaayi première dame, yaay lii, yaay la juróoluñ ko jàmm. Diomaye nag na jël ay responsabilités am en deux mains, na wax ak kii wax wax ju tegu, ne ko lii ak lii laa bëgg. Su ko mënee mu toog, su ko mënul nag ah mu xam nu mu koy def. Wasalaam, man jéggul.
Ok, merci. Itam bàyyi di dox di wax loolu nekk na.
Sikk nga.
Yow bàyyi, yow yaa ngi dox bëgg a wax di sëlxët nii rek.
Sikk nga torop.
Li wax kenn xamu ko sax nag. Ñëwal yaayu boo wàccee doo yéegaat, ñëwal.
Eh, bu ma wàccee bàyyi ma fi.
Waaw, non, yow da ngay toog di ruube te nit ñi dañuy wax waxal bàyyi.
Waa léegi bàyyi ñu ma jiitu wax, man ma teew tëj sama micro.
Waaw, ayca bismillah, keneen ki na wax.
Bon, asalaamaaleykum mes chéris, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw.
Man damay ne comment ça s'appelle, débat bi instant bii nii ay affaire de sañse loolu noonu du débat. Nous, on juge la personne par rapport à ses actes. Ñii di koy comparer ak Marème Faye Sall. Marème Faye Sall fii lay dugg palais, tëgg fi rumandaat bu ne muut, joxe xaalisu askan bi sànni ko comme ni mu ko neexee. Kon kii nii kenn waru koo tëkkale ak Marème Faye Sall, nañ waxante dëgg. Léegi première dame buy dem comment ça s'appelle, dem def visite, yore saagam ak ay affaires yooyu noonu, elle devrait pas le faire. Bu sol woon autrement tamit nit ñi wax ko. Am na li nga xamante ne on doit parler de ça, focaliser si ay actes, mais pas si comment ça s'appelle, habillement am. Mën na sol lu ko neex parce que jabaru président la. Mën na wone nu ko neex parce que jabaru président, parce que ñiy toog fii nii di wax, en fait bu ñu sañoon nekk ci palaasam def lu raw loolu. Marème Faye Sall li taxoon ñu doon wax ci moom Moo tax ay événement yu muy tëgg ci ay biir, di jël xaalisu askan bi di ko sànni, di ko def loo xamante ne non, ñun bokkuñu woon foofu. Mais kii nii, elle n'a rien fait nag. Luy sañse ak yore sac, nit da ngay am niveau. Boo duggee ci biir panel, da ngay wax lu am niveau, li nga xamante ne nit ñi buñ ko déggee mu mën a
bul wàññi ba pare nag, waxal nag. Waaw, yow tamit bul wàññi nit ñi waay. Yow li nga wax pertinent na ba pare kay, jàll si leneen, bul wàññi nit ñi, bu leen xas na.
Ah waa, ma chérie nag, damay wax li nga xamante ne foog ñu waxtaan si waxtaanu niveau, mais du si waxtaanu sañse.
Waa léegi wax sañse bi comprendre nañ ko, léegi waxal si sortie yi. Sañse bi kenn dootu ko wax, t'inquiète, léegi waxal si sortie.
Yow moom gis naa ko mën a ruube nga, waaye baax na.
S'il te plaît, may ma, alhamdulilah, may ma s'il te plaît. Pour côté sortie yi ngeen di critiquer, man je me dis que ni wàllu socialu Diomaye, c'est Absa qui gère ça. Pareil aussi pour Sonko, Anna moo koy gérer. Xoolal Touba barki démb, Anna moo dem représenté fa Sonko. Am na benn vidéo boo gis Waaye yow, Anna mi ngi taxaw Medou Fall naan ko kontaan nañ social bu bari bi nga fi indi.
Kan moo la wax loolu yow?
Wax na ko Anna Jamanka. Absa heure bu gefee sorti social la def, tandis que Marie peut-être ay invitation lay dem, peut-être aussi dina ci def don, mais la majeure partie, ah man boog loolu laa wax, nee naa que ni Absa moo géré lépp lu jëm ci wàllu social pour jëkkëram. Pareil aussi pour Anna, même ay ñoom Alassane bu Sonko yii nii, bu ñu feebaree, Sonko Anna la leen di booleel, moo leen di faj. Des fois aussi nañuy distinguer, du question que ni Marie dafa génn rek Anna dafa war a war kii déggal Absa warul génn. Te àndandoo bii ñuy wax, ñun ñëpp nañ waxante rek dëgg dëgg rek a neex Yàlla. Barki Nabil Moustapha, fii ñun ñuy sëy nii rek naturellement, ku ciy dem di joxe suukaru koor doo ànd ak sa wujju. Yaa ngi dégg, kuy dem xew doo woo sa wujju naan ko nañ dem nii wag naa ak naa. Nañ waxante dëgg, dafa am yoo xam ne tey ji ñun suñu àndandoo, ñun Sénégalais ñuy njëkk a jug naan lu ñuy àndandoo mel ni ku wéru, kii mënul toog na toog, bu kii defee kee def day gën a neex. L'essentiel a nekk mooy alalu askan bi dañ ko def ci askan bi. Marème Faye Sall, luñ ko mën di waxal dëgg la, moo ko def à la fin de, mais au début kenn gënu woon Marème Faye ci social. Te ba tey nit ñi dañ koy waxal social. Alalu askan bi bu jëmee ci askan bi rek mettiwul, mais kantaana nga bëgg ko def mbumbaay ak rumbaay, loolu mooy metti askan bi. Pourquoi pas dem ci hôpital? Pourquoi pas nga dem ci pouponnière? Ah tamit nag dañ leen xool yéen yi xam tam dafa raisonnable. Tuuma dafa metti de, kuñ ko teg rek da lay metti, waxtuma laa nga teg ko doomu jàmbur mu am ay mbokk.
D'accord, léegi tëjal sa
Maa ngi déglu wax te bu ma wàccee.
Alhamdu, alhamdu, baal ma rek ma tontu yaayu foofu. Yow yaayu nga ne pouponnière, est-ce que xam nga ne Mari xool moo njëkk a dem ci pouponnière yi ci xale yi?
Koy maye di leen ko jox. Man nit ki la wax lii, nit ki lim la wax ak lim la wan, loolu ngay gis ba gis la neen. Tey ji yow dalay leer ni Sonko ak Diomaye dañu am seen salaire te yu baax. Yaa ngi dégg, bu ñu jëlee am sa jëm yóbbu pouponnière bi nekk Mbour, Mari xoon jëm yóbbu pouponnière bi nekk Medina, ñu feebaroon ci kii manifestation yi, Sonko boole leen ak Anna Khady Kébé dem xooli ji autisme yi.
Mais yow mais yow Mais yow yaay Yaayu, am na lu ma la bëgg a leeral la, parce que yaa ngi wax ne kii Anna Diamanka moom moo dem yóbbu ay don yoo xam ne Sonko moo ko jox pour mu yóbbu ko.
jox leen xaalis. Loolu lu ci problème.
Demeewul noonu de. Te ki doon tagg daf ko ne Anna Diamanka, yow mi nga xam ne yaay def social Mais waxu ko ne moom
Xanaa ma wax la, xaaral, waxuma doole dama ne man dama gis ci asna bu Medul Fall.
Yow nag yaayu doo déglu nag, yow ñu moo la yar, noppi noppi tuuti. Kooku waxu ko ne ko yow yaa yow la Sonko di jox pour nga ñëw comme màggal gi nii, Anna dafa am lu mu yóbbu Touba, Sonko moo ko jox. Demeewul noonu. Daf ko ne yow mi nga xamante ci suuf te kenn du ko yëg. Gis nga loolu lu ci ëpp sax géwal bi moom moo koy wax di ko ngandeel noonu rek, mais am amaana sax amul, demeewul noonu. Lu ndaw la ñuy jël yokk ko naan la yaay def lii, yaay ñëpp xam nañ géwal nu muy waxee rek. Bu ko defee yow muy déglu xam nga ne kii li muy wax amul, mais da koy wax pour sagal la. Ñëpp xam nañ ne géwal lu ci ëpp day wax pour sagal nit, mais en général li muy wax sax amul, demeewul noonu. Mais kon bul ko waxee noonu, jaxase ko bu la Bul jaxase kaa bi yow tamit.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ah, doo nuyoo nànk, bàjjan ñëwal.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Alhamdulilah, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, mbaa yéen a ngi si jàmm. Au fait, dama bëggoon a joxe sama contribution rek ci débat bi.
T'inquiète, dinaa recadrer débat bi.
Man Je me dis que ne Absa, bu fekkee ni sénégalais yi dañu ko accepté wul, dafa am benn loo xam ne nii peut-être ci comportement moo leen neexul.
Ay waay, tapote leen ngir Yàlla.
Parce que gouvernement bi ñun ñu am pastefien, comme on le dit, Dafa am ay sacrifice yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ko def. Du coup ñu woote rupture.
Après nga contribuer, waaw.
Ñu woote rupture. Léegi bu fekkee ne dañu woote rupture, am na yenn comportement yoo xam ni nit ñi duñu xaar nga fay yegg. Tout au début rek, ñoom buñ ko sentiree, dañ koy bëgg a arrêter. Parce que man je me dis que ni Absa, Omar Youm bi muy nekk jëkkëru magu Absa, ñun xamuñu ni woon Absa jabaru Jomaay la. Elle était cachée. Kon ñun soxlawuñu jabaru Omar Youm ci délégation présidentielle. Rien de méchant nag, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, loolu à part la. Mais ce qui est de l'état, jabaru Omar Youm ñun soxlawuñ ko ci délégation bi ak puukare bi ñu Absa bëgg a imposer. C'est pas le moment. Nit ñi am na leneen loo xam ni tal nañ ko que Absa musóoru na, daf ko dëngal, daf ko wengal. Parce que li ñu def Touba nii, qu'on se dise la vérité, loo gis ci àdduna rek dafa am foo xam ne foofu lay commencer, te suñu bàyyee mu dem, après dañuy dem ba dañu naan suñu yëgoon bàyyi fi Marème Faye Sall. Te gis nga Ousmane Sonko, ku ko bëgg di ko jàppale, danga koy jàppale ci li mu bëgg ak li mu bëggal Sénégal. Parce que su nekkoon ne boppam rek moo ko ñor, kon coono bi mu daj du ko daj. Ousmane daj na lu nekk, ñëpp fekke ko, mu sacrifié wu, exposé famille, te ba léegi nii jógul ci loolu. Kon Absa, comportement am, ku ko bëgg danga ko war a wax mu revoir copiem, parce que Absa liñ koy tudd dafa bëri. Sénégalais, gis nga ma chérie, lu jóge ci xol rek ci xol lay dem. Le fait que sénégalais yi accepté wuñu Absa, man je me dis que ni mënuma ko juger, xawma ko, fréquenté wu ma ko, mais su nekkee ne dafa am lu sincère rek, su ñëwee ñëpp a koy accepté, day passer inaperçu. Mais su nekkee ne heure bu génnee def sortie rek, après polémique bi mooy ëpp moom li mu doon defi, à la fin c'est pas intéressant. Te moom dafa am yeneen priorité yoo xam ne nii su bëggee jàppale jëkkëram, moom mën na ko jàppale ci côté boobu. Parce que li tax Absa ça ne passe pas, mu nekk benn pilule boo xam ne du passé, mooy que ni sénégalais yi dubuñu, dofuñu. Am na ñoo xam dañuy voir clair ci lim leen bëgg a indi, alors que ñun loolu lañ fi bëgg a jëlee. Te man je me dis que ni ku toog naan man li ma daj ci xeex bi, soo wàññeekoo gis ku dee rek, yow da nga war a noppi. Parce que ñi dee ñoom nettaliwuñ ko. Kon Absa tamit, elle doit aussi se caser, mu may nit ñi tuuti ñu am lu ñu régulariser toog. Après moom su ñëwee mu ñëw, mais defante bii ñu bëgg a defante, maquilleuse am génn na fii posté def Facebook. Absa lu mu def rek, am na ñoo xam ne ñoo koy posté. Absa waxul, mais am na ñu koy waxal, te ñun loolu lañ soxlawul. Qu'on se dise la vérité. Absa fu mu war a génn da ngay gis posté yi. Ku nangoo nekk apprenti jee, kooku yow la. Mais ñun quand on se battait xamuñu Absa. Kon Absa bu ñëwee war na mën a ranger wu ci protocole bi ak niñ ko bëggee. Fii du benn personne moo jiitu, keneen ki da ciy topp. Kenn ku nekk booy wax pour mu baax la. Ku ci gis ni jalousie la wala lii wala ku sañoon nekk ci place Absa, da nga fekk fi yow fi nga nekk daf la neexul.
Dëgg la de.
Am na koo xam ne bëggul a nekk ci place Absa. Parce que kenn ku ne ku xeebul sa noos yaa ngi noos. Li ñu am seen wërsëg la. Bi ñuy sëy, kenn bindalu leen ci seen contrat de mariage future première dame. Dañu dem ba ci seen parcours mu dab leen. Mais nag am na foo xam ne bu ñu fa yeggee tamit, qu'on se dise la vérité. Man Absa, je n'ai rien contre elle, mais su nekkee ni sénégalais yi accepté wuñ ko, dafa fekk ne dafa am lu muy def lu neexul sénégalais yi. Parce que léegi politique bi, jeunes yi dañ ci impliqué wu. Dafa am ñoo xam ne dañ ci laisser seen ay vie, seen situation et tout. Dafa am ñu sacrifier seen bopp pour ñoom ñu ñëw. Kon am na lu ci bëri loo xam ne kuy jàppale Ousmane Sonko, danga koy jàppale ci sobriété.
Surtout.
Danga koy jàppale ci effacé wu, mais bëgg mbuux, bëgg gërëm maate, bëgg écran, gàddu sac, def délégation bum ñu imposer famille am. Dynastie Faye Sall fii la ñu fekk, te si lii la commencé woon.
Tout au début dañ doon wax dañoo namoon kuy cuuraay ci palais beeg nangam ak nangam. Après lan la ñu coûté? Ñaata bakkan, ñaata sénégalais pour sénégalaise nekk ci palais bi di taal cuuraay? Loolu lan la avancé ci dëkk? Absa, elle n'a qu'à se calmer, qu'on se dise la vérité. Lépp nag ci respect, parce que sànq ba léegi maa ngi suivre, maa ngi ci suuf, dara débordé wu fi. Kenn ku nekk am nga sa droit wax li nga xam ne loolu nga xalaat. Li ñuy wax lépp pour mu baax la, pour ne pas monopoliser la parole. Loolu laa bëggoon a wax, intervenir ko. Maa ngi ci suuf. Je te remercie, ma chérie.
Merci Badiane.
Badiane, wax nga lépp, merci waay.
Wax nga lépp, li nga wax am na solo trop.
Trop.
Jimbi Diop, waxal, ubbi sa micro. Ah, Yàlla baax na nag. Astu, ubbi sa micro. Ah, ubbi na, bàyyi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va, madame.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
En fait, man dama bëgg a contribuer tuuti rek, un tout petit peu. Ci par rapport li ñu fi wax yëpp. Absa, maanaam par exemple comme li ñëpp wax rek, kenn bañu ko. Xëy na peut-être sortie yi muy sortie, loolu la nit ñi mënut a comprendre, parce que man pouponnière yi muy dem, je pense que ne ministre de la santé, n'est-ce pas, moom moo waroon nekk sous tutelle am buy génn ànd ak moom. Mais Macky Sall ba mu fi nekkee bu doon def ay social, mais nekkul ne Marème Faye Sall moo ko doon lii, moom dafa amoon kiyam non fondation. Man boog ci sama xalaat bu gàtt, xaj na peut-être boog mun naa juum. Mais est-ce que Absa Faye amul fondation di ko nëbb nit ñi? Je sais pas si voilà, c'est mon intuition quoi. Parce que yenn sorties yi man dama naan man je vois pas l'utilité quoi. Parce que Marie Khone dem na Touba léegi oo na Fatou Guewel, moom mu war a dem Touba au Fatou Guewel, ñu toog di ko présenté naan ko kii moo bokk ak diw ndey ak baay, kii moo bokk ak diw ndey ak baay, kii mooy lii, kii mooy lii, kii mooy lale. Après bu ñu xoolee ñaari choses yi, xam nga suñu xel dina xaw a tey daal. Mën naa juum nag, mën naa juum, mais Sonko dernière sortie bi
May ma ma siif, may ma ma siif ci Touba ji.
Waa.
Touba ji.
Parce que man
Yéen a nekk rek.
Léegi parce que man wala.
Tegal yow.
Séeréer, ñëwal. Ilaha illallah. Oui. Astu, ubbi sa micro boobu bruit. Laaj. Astu, ubbi sa micro. Maaleykum salaam.
Ziar naa leen yéen ñëpp nekk ci live bi nii.
Ñu ngi delloo ci.
Dama wax na dégguma nag olof bu baax, wante du Kenn waaw, kenn jugé wu fii kenn, ñëpp lu ñu wax dañ ko teg si yoon.
Waa, ñëwal, ñu ngi dégg.
Wante madame première dame bi, bu fekkoon ne dafa am ay conseil, na bu mu génn tiwaat. Man ñun patriote pire lañ. Di fi affaire bi méttee. Pour nga wax Sénégal nekkoon na loo xamante
Wàcce ma, wàcce ma, wàcce ma.
Pour nga wax Sénégal sax daa jafe. Man di ma gisee démb, xaw ma barki démb, moom ak magam, dama tiit. Ndax ñu loolu la doon xeex. Fi Europe lu mu méttee, naaj bu tàng, 3 heures wala 4 heures nga yëmbu sa njaboot dem pour xeex Ousmane Sonko ak Diomaye. Sénégal nekk ci dëgg, ñun dëgg lañ doon xeex, ñun xeexuñu lii. Ku nekk nag am nga lu la neex nga wax, wante ñun xeexuñu woon lii. Kii na dugg bu mu génn ba àll fële Gambie am na fa, wante kii bi aaw bi rek ngay gis mu génn, ma ñaareel bi duma ko gis. Nañu waxante dëgg. Moom bu fekkee ni am na fondation, fondation warul am fondation, du fondation fii ñu dañ ko xeex. Te nag ñun man leen wax dëgg, man topp ma Jomaay de, man Ousmane Sonko lay topp. Dëgg bu jotee dañ ko wax. Billahi wala taala, Ousmane Sonko lay topp. Man Ousmane Sonko tax na ma am tension, Ousmane Sonko tax na ma feebar. Ndax lu tax lu mu doon xeex dëgg la ko lal. Bu nekkoon dëgg du yegg fii. Ñun bëgguñu kuy dem ñu lay présenté rak magam ji di ma déggee ñu génnee Umar Yum teg, dama tiit, dama jooy. Billahi wallahi tallahi, dama jooy. Ndax lu tax ma jooy? Ñun li leen doon xeex am na loo xamante ni nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Moom jëkkër moo xamul lu tax jëkkëram nekk ci palais bi de. Ma Ousmane Sonko moo ñu joxoon Fii ku nekk fii, bu fekkee patriote pire nga, yaa ngi liggéey si Pastef, ku nekk fii da nga bàyyi sa liggéey di dugg si nit ñi, di leen ñaan 100 francs, di leen ñaan 10 dërëm, di leen ñaan 1 euro ba 50 centimes. Ñu nag dofuñu de. Affaire bi di bugg a commencé neex, muy indi ay mbokkam di teg, loolu duñ ko nangul kenn. Ji nga Pastef dafa neex ndax dëgg dëgg moo ko lal. Kenn utu fa dërëm na Sénégal baax. Man maa ngi fii Madrid, fii du ma nëbb sam bopp. Maa jiite jigéen ñi fii Madrid, wante loo xamante ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu gannaaw suba. Ba ngay am ay géwél, yow lu nekk rek ñu postel la, lu nekk ñu postel la, lu nekk ñu postel la. Yow xanaa yow kii kale moom, xanaa kooku moom amul ay géwél. Am na loo xamante ni rafetul. Xawma nag ku koy conseiller, na dem ut yeneen conseiller, ndax ñun kan du ñuy wote di ñuy dóor heure boobu. Heure boobu doo ñemee wax, ndax booy wax sax sa waa kër ñoo lay woo, ñu ne la attention, booy waxaat doo dugg aéroport, dañ lay tey. Ñun suñu tur mu ngi si liste bi woon. Wax dañoo xeex, dañoo xeex Macky Sall koo xamante ni moo ko ëppoon lu ne, dañ ko xeex ba mu génn, surtout nag moom. Bu deful attention, jëkkëram dama koy wax ci kaw kal benn mandat bi lay yem, jeex na. Na def ndànk. Da moo dafa defee ni ñun ay nit ñoo rot seen bakkan, ay nit ñoo dee, ay nit ñu ngi nii ba léegi nekkuñu ay góor, dañ leen torturer. Am na ku dugg léegi-léegi mu ne ana Diamanka mooy joxe li, kooku xamul lu parti Pastef kala nu muy doxee, xamu ko. Ana Diamanka du joxe xaalis de, déedéet. Parti Pastef dafa am lu muy doxee, ku nekk ak sa rôle. Moom lu mu bëgg a doxee ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ ko nangu gannaaw suba. Wasalaam, maa ngi leen di bàyyi, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Suwit, ubbi sa micro. Maa keefal man. Waaye yéen seen diggante Yàlla du ngeen tapoter live bi mu yéeg. Tapoter leen live bi mu yéeg na ko Yàlla tax.
Oh yaay, dangaa sonn.
Maa sonn.
Sonn waay.
Gis nga, damay xaar ci àddina ba benn xale bu réew dugg ci saaga, dinaa la saaga ah. Damay xaar benn xale bu réew dugg fi ne da ngay jël défense yow, te doo fekk sujet bi. Nit ñi boobu ba tey ñi ngi wax ci yar ak ci Bu fi kenn dugg di saaga kenn, seen jikko sauvage yooyu bu ko fi kenn def.
Waaw, xamuñu. Non, dañoo mal éduqué rek. Xam nga nit moom bu nga yarul.
Ak ci teggin, kenn dépassé wu fi kenn.
Dañoo yebaate. Te ñun sax même ñuy wax ñun li ñuy lii live bi, live bi ñuy wax def nii déjà kenn manqué wu ko fi sax respect, kenn saaga ko, kenn du ko dal. C'est juste que comportement bi mu am moo ñu moo neexul la plupart des Sénégalais et on a le droit d'en parler.
Merci Sweetie.
Après nag su la neex nga toog naan wee da ngeen a jaloux, ah da ngeen a bëgg, da ngeen a bëgg a jël place am, mel ni ñun suñu vie neexuñu. Déjà da ngeen di juger ñoo xam ne
Man moom dama leen di wax, man Jomaay terew maa nelaw de.
Si ay panel ngeen leen dégg, tu ne sais pas c'est quoi leur travail, xamuloo la ñuy dund, xamuloo lu ñu am, xamuloo lu ñu yor, nga taxaw, tu te permets d'insulter les gens naan leen ay yoroo leen wala dara, wala nga foog ne yow kii moo ñu gën ndey wala moo ñu gën bàyyi. C'est juste que première dame la moo tax ñu fiy wax, mais sinon kii nekkul première dame, on n'a pas son temps.
Laa tere nelaw.
Non, man moom Sonko laa nopp moom. Man nëbbuma ko di.
Ñuy wax loolu ñëpp ay kuluna lañ.
Laa nopp de, man wax naa leen ko, man nëbbuma ko man.
Waaw, Sonko nga bëgg, waaye Sonko mooy te yow téye la reflet d'Absa.
Ana Jamanka sax ngeen ne dama fiir moo tax. Non, man bu doon Anna Jamanka wala kii Khady Kébé ngeen ne dama fiir moo tax. Mais Jomaay lan laa koy fiiree? Jomaay sama genre.
Ah jo Ceene de ay day jël kii de Day jël ci wet.
Yow yow séeréer ñëwal.
Ceene mbaxtale lañ ci yamale, ñun projet lañu topp.
Séeréer ñëwal.
Projet bii moom amul cuuraay ci biir néeg a tax nga sa xel dem, amul ne ma amul lenn, daa am ñu ci dee comme yaay ji lu dugg wax léegi. Chaque jour loolu nañ koy jël. Gis nga président Ousmane Sonko daa jël ay photo ñu dee teg ko ci bureau, du ko xool chaque jour, du ko mu koy motiver muy bañ a fàtte. Ñun kon foofu la ñu nekk, nekkuñu ci Nekkuñu ci Yves Saint Laurent.
Tout le temps Sonko.
Xadi séeréer doo ñëw ngir Yàlla, séeréer di nga wàcc de.
Problème connexion la am.
Xanaa Tuubaa nga nekk. Yaayu doo tëj sa micro tuuti. Waaye yaayu mi fan la jóge moom? Waaw, ilaha illallah, yooyu réseau yu bon.
Mooy rey.
Ñii duñu ay nit dara.
Laay bi neex na. Yal nañu Yàlla dafa jàmm.
Khadija, Khadija, mën nga wax wala mënoo wax? Waa, baalal ñu Sena, ñëwal.
Jox ko suite mu wax.
Salaamaaleykum les filles, na ngeen def?
Ñooy fi.
Ba tey maa ngi bëgg a dugg, mais j'ai pas pu parler.
Yaayu, doo yëg de, amoo réseau yow. Ñëwal Sena.
Voilà, man en fait depuis le début maa ngi woon fii déglu. Je pense que ñu bëri dañoo fekkeewul début waxtaan bi moo tax. Su ma gisee ñi ñu toog fi di wax ay da ngeen soxor, vous êtes méchante, patati patata, parce que sànq ba tey si commentaire yi loolu moo ci nekkoon. Yow au début yaa ngi doon commencer wax depuis le début, wax nga affaire sœuram bi, le fait que ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, wax nga en fait beaucoup de choses ñoo xam ne ñu bëri fii dañ ko raté. Fii en fait kenn amul dara loo fi soxoree nit, franchement, parce que fii kenn xamul kan mooy kan, kenn xamul fii kan lan mooy sa activité, kenn xamul fii. Aman naa si live bi am na ay millionnaires, am na ay pauvres, am na ñoo xam ne amuñu xëy, am na ñoo xam ne am nañu xëy. Ñu fi bëri dugal ñu seen photo, donc on ne sait pas qui est qui. On arrête, amul dara luñ fi soxoree nit. Depuis le début, man je vais commencer depuis le début, mooy c'est-à-dire première apparition bu mu defee stade. Déjà habillement bi, maquillage bi, xef yi, perruque bi, or yi, rien que pour dem stade meeting. Loolu déjà ça sonne tellement faux. En fait c'est pas question de terewuñu nit sol. Première dame da nga war a am benn nu mu tudd sax tenue. Tu représentes tout un pays, tu représentes les femmes, tu es la première image bu ñuy suñuy xool, suñuy naan les femmes sénégalaises, yow la ñuy war a njëkk xool ni kii mooy première dame pays bi. Donc en fait c'est ça, ça n'a rien à voir ne dañ koy tere mu solo. Elle a le droit nag de sol des habits de luxe parce que dafa am ay kii nawleem première dame su nawee taseeg ñoom wala su waree dem fenn. Donc loolu c'est tout à fait normal. Donc question d'habillement nañ ko tegee de côté, mais li ñuy wax affaire de contexte, affaire de contexte, affaire de sobriété. Tu peux bien t'habiller très chic, très classe, des marques de luxe, sans en faire trop. Tu peux aussi en fait nga génn, mais contexte bu mu war a génne. Imagine un mois après ton accouchement ngay dem di dem defi don pépinière. Ana urgence bi foofu? Ana urgence bi foofu? Et saa yu dem tout le temps ci protocole am wala ci entourage am, tu vois tout le temps benn nouvelle tête. Bii baa xaritam la, deuxième fois bi maquilleuse am la, troisième fois bi sa sœur. Sa sœur, moi je vais pas revenir sur ça ndaxte yow détaillé nga bu baax. Y a vraiment un conflit d'intérêt. Loolu mu neex nit ñi, mu nakari nit ñi, y a vraiment un conflit d'intérêt. Su nekkee ay visites en soum-soum, c'est-à-dire des visites privées, loolu amul benn problème, mën na dem ak sœuram. Mais ça c'est une visite d'État, c'est le président moo dem Touba. Donc sœuram boo xam ne non pas seulement dafa nekk jabaru koo xam ne dafay militer ci parti au pouvoir, mais sœuram dafa active woon. Am na une autre dame bi duggoon au début du panel te mu ne moom caajaay la nekkoon parce que sœuram foofu la doon sëy, te wax na lu am importance. Soo leen demee ci historique Facebook di ngeen gis sœuram Oumy Kalsoum nu mu doon defee ay dons ak nu mu créé woon deux associations pour les jeunes ak les femmes de Caajaay. Donc sœuram boobu da doon impliqué wu ci politique u jëkkëram, di ko jàppale, di ko dooleel. Kon jabar kese noonu seulement, donc sœuram boobu du doon politique. Yow lu toll ni visite d'État ak sa jëkkër nga jël kooku yóbbaale ko. Tu pouvais prendre n'importe qui mu yóbbu la. Après yow su nekkee da ngay dem ziyaaral sa bopp wala sa visite personnelle, parce que ñu bëri fii dañ koy def, mën nga après nga ànd ak sa sœur nga dem, mais visite boobu c'est médiatisé, tu es avec ton mari qui est le président, foofu noonu statut première dame ngay demee. Donc nga ànd ak sa sœur, loolu conflit d'intérêt. Nit ñi foofu la ñuy waxee, kenn amul luñ leen iñaane. Macha Allah, man en fait su ma ko xoolee benn instant dama koy xaw a ñeewantal parce que peut-être au fond elle a un mauvais entourage. Entourage am ñu wax, tu peux pas être avec des gens yoo xam ne bu ñuy tëj sa président ñoom boor bale lañ nekkoon, masawuñ la ci, amuñu benn ñi, kenn gisu leen woon, kenn dégguwu leen woon fenn. Nga bëgg ñëw nga bëgg ñu wax ne que ce sont des amitiés, y a pas d'émotion, c'est une affaire d'État. Fii xanaa par exemple soo gisee, je donne benn exemple bu banal, par exemple Soxna Aïdara, jabaru Wally Seck, yow elle était dans le showbiz, mais bi ñu ko takkee, est-ce que da ngeen koy gis muy def sortie? Est-ce que da ngeen koy gis muy ànd xaritam yu yàgg yi publiquement? Ça veut pas dire que daf leen bàyyi, mais dafa limiter ay sortem. Est-ce que vous voyez Diaga, est-ce que da ngeen ko daan gis jabaru Youssou Ndour?
On la voyait rarement, te pourtant mu ngi doon def ay œuvres sociales. Ah, foo toll da ngay dégg Mami Camara ba après ñu bu ñu tasee, l'autre aussi qui est venu, doo leen gis fenn. Et pourtant ñooñu, ce sont des gens actifs socialement, des intellectuels, et cetera, et cetera, et cetera. Donc ñii ñi foofu la ñuy waxee affaire habillement bi, c'est un faux débat. Ñii ñooy bëgg fausser le débat naan dañuy soxla rek. Non, elle a le droit de s'habiller comme elle veut. Ñun on parle en fait ci contexte bi ak le fait aussi que entourage am, c'est pas discret. Yow sa maquilleuse, on n'a pas de savoir, on n'a pas, ñun soxlawuñu xam kan mooy sa maquilleuse. Marie Khone, kenn xamul maquilleuse am. Beaucoup de célébrités fii kenn xamuñu seen maquilleuse. Xanaa même suñu jëlee jabaru nu mu tuddati sax, xalif général des mourides, Soxna Bali, moom elle sort maquillée. Est-ce que mos nañ gis kan mooy maquilleuse? Xam nañ fu muy maquillé wu. Te kooku c'est une femme qui est très suivie, ñu bëri dañ koy bëgg di naaw bëgg di ko gis. Am na ay snap ñi koy snappé ci kii, mais y a des choses en fait, c'est basique. Te kooku c'est pas da nga publier pour fësal sa travail naan je suis la maquilleuse de la première dame, mu def le publicité, parce que même les stars wala stylistes yuy publier, yuy solal Beyoncé, après dañuy dugal photo Beyoncé, après ñu dugal seen photo article pour defar seen bopp publicité. Mais kooku day dugal photo di def du genre ay vidéo du genre yow lañ nopp ak yooyu. En fait, c'est quoi ces bêtises? C'est quoi ces bêtises? Loolu la nit ñi bañ a wax, loolu la nit ñi, loolu ngeen bañ nit ñi wax, loolu ngeen di wax nit ñi dañoo soxor. À un moment, il faut arrêter. Fii, comme j'ai dit au début.